Temps yii passé war ngeen seetlu sama biir bi toll woon na lii, léegi tawarkàlla. Léegi ma commencé waat sax dangal ci tay baas yi. Tellement que dafay toj sa biir, dégraisser ko moom tamit bu baax a baax a baax. Yooyu yëpp daal fas nañu yéene caat gars yi ñu ne foo toll foo tooge tey moom boo naan piip ma lay wane. Tellement que gars yi daal xam ngeen ne man li ma leen di wax rek, seen jàmm daal mooy sama coono. Man bu ma sañoon bu ngeen tëddee damay nekk ci lu leen di bégal, di ko wër ba bët set. Ñu fàttaliwaat leen aussi bouteille la paix moom yaakaar naa ni am na ñoo xamante ni bu ñu duggee sax mën nañ bind seen ay témoignages, parce que man parfois ngeen jox ma ko, waaye xam ngeen damay xaw a bañ mu nuroog wanewu, parce que du man, Yàlla la, du man, sama yaay la. Tellement que bouteille la paix gaa yaa ngi ciy gis résultat bu baax a baax a baax a baax. Ndax baatu kër gi laa ko tuddee man, ndax xam nga góor ñaar yi da ko jàpp torop, dooley ndigg ak dooley poche. Nañ leen waxante dëgg, trop de masla égal leneen. Wax dëgg yàllaam, dooley poche ak dooley ndigg dafa jàpp góor, tellement que góor ñi dañuy soxla yëg seen bopp, ndax day tax ñu jàpp ne ñoom ñooy boroom kër gi. Ba suñu ko manqué dafay am yu baree baree bari yoo xamante ni dafay nekk ci ñoom di leen metti, ba mën nañ la sax mettital yow mi ñu nekkal ci biir kër gi te duñ ci bàyyi xel. Ndax ñi ngi lay xool bëtu kii ma yortu mënalatuma ko dara te jigéen la, est-ce que du dem uti ko feneen? Donte fii nit ñi dépassé nañ def lu bon, talatuñu ko, mais lu day nekk ci xelam, c'est psychologique. Mu ngi xalaat di ne kii de léegi mu ñaan ma baat dem ci keneen ku ko mën. Mu ngi xalaat ne kii bi may ànd ak moom, mu ngi xalaat ne lii, mu ngi xalaat ne laa, tellement que dafay dem ba dafay naqari deret, dafay tàng xol, du la muñal dara, du la may dara, loo wax muy jàmm, ndax moom ci boppam yëgatul boppam. Bu tey laapee ñëw taxaw ni leen loolu da ko fiy jëlee. Te wax dëgg Yàlla nag, lu waaye bañ bañ lëg nangul ko nopp guddi noppam ak mën a dawam. Mi ngi def ay jalooreem. Bu tey laapee ngi fi, ànd na ak atoté. Atoté bi itam, te bu ci nekk ci ñoom ñaar li muy faj dafa ëpp sax li ñu ci yaakaaroon ne moom lay doon. Am na beneen boo xamante ne nii moom itam dëgër këcc, ah kay, pour góor ñi. Ñama ko bi itam mi ngi fi, pour góor ñi la. Te yooyu dafay fay, day fay sàppe, maa leen ko wax, day fay taarkalla taarkalla. Ba tax na yooyu daal xam ngeen ne dafa baax ci kër gi, ndax itam góor dañ koy booster, àdduna lépp dañ koy booster. Publication sax léegi boo ko defee, boo bëggee mu dem, danga koy booster. Donc góor itam dañ koy booster, doomu aadama dañ koy booster pour que mu mën a yëngatu, pour que mu mën a sawar. Ñun jigéen ñi dañuy taayal ménopause précoce bi, dégg ngeen barki dem sama yaay di ko wax, frigidité yi, infection yu yàgg yi nga xamante ne day dem ba sàppil sa lépp. Ngeen baal ma ci kàddu gi, mais lu ci nekk itam ni ñu tudd rek nga ko mën a waxee. Yooyu yëpp tax nañu defal leen karité préparé bi, moom danga koy def mu tëj la, dindi say infection. Femme chaude baa ngi fi pour loolu la, femme fontaine baa ngi fi pour loolu la. Ndax jigéen itam wax dëgg yàllam yëg bànneex da koo jàpp, ndax boo yëgul bànneex mënoo jox bànneex ki nga ko war a delloo. Te xam nga tamit nag nekk ak sa boroom kër nag, wax dëgg Yàlla moom muy yëg bànneex te yow yëgoo ko, ngay sagu rekk dina yaa ngi ko yëg te yëgoo ko. Ah, su yàggee dangay dem ba daf lay décourager loo, ndax liggéey bu yemee tëdd jaratul jàmbaar di góorgóorlu, tellement que dootoo ci bëggati dara yow finalement. Su ko defee mu tàmbali naan sama jabar dafa changé, sama jabar dafa soppeeku, sama jabar dafa lii, nga daal di koy puus nag pour nag mu génn dem raasaatu ci. Bu génnee raasaatu ji nag fekk na ko guerre 90 guerre ak juróom-ñeent, rescapé de guerre moom xam ngeen ne du dawi bal, ndax romb na char de combat ba tàyyi. Bu ca nee tàpp nag, ah, nga daal di am lu la naqari, ndax kooka rescapé de guerre lay doon, boole caat xam na nu muy booster boppam, xam na nu muy booster góor. Waa ji day dem ba xelam dootul nekkati sax ci ñëw ci yow. Waa ji day dem ba dortoir la lay def, salaamaaleykum këndëng, bu yeewoo fëkkaat na ko teg ko ci salaamaaleykum këndëng.
Bu yàggee yow it nga commencé jooy, commencé am problème, commencé naan sama borom kër soxlaatuma, sama borom kër liiwatuma, sama borom kër laawatuma. Jatu leen daal bañ koy wax soccet taxul, ndax fekk na ko mu boot ay loxoom démb tey soog a ñëw. Bu leen nangoo nekk nag magi xamoon naa ko, nañuy nekk ay magi waxoon naa ko, mooy ko buñ nangu kenn seralee ñu jombas, nañuy jóg ci bu jóg jotee. Li jafe mooy li ma gisul, waaye li ma gis ba teg ci sama bët bi, dégg ko ci sama nopp bi, fu mu nekk fu nekk dinaa ko wuti ñëw indil leen ko pour que ñu bégalante ci kër yi mën a am jàmm, dëkk bi mën a am jàmm. Bu ko defee ñun ñu mën a tranquille, mën a jàppale xale yi ci njàng meeg ci leneen ak ci leneen ak ci leneen. Ndax boo reeree reer bu neex, fanaan fanaan mu neex, boo xëyee suba faaw nga teg ndékki lu neex, boo génnee dem ci mbedd mi loo wuti mu neex. Te yaakaar naa ko 399 neex neex égal neexe xeex bu la ci kenn tane. Lu ne ci xol feeñ ci kanam, te dafa am ñoo xam ne mënuñu tricher. Bu ñu fanaanoo naqar boo taseeg ñoom ne leen kañ nga feebar, bu ñu fanaanoo bànneex boo taseeg ñoom ne leen yaa ngi lekk sa xaalis, Yàlla xam na ne boo demee lekk ñu xaalis seenum xel a dal. Kon nag nañu dellu si waat rek waxtaane waatee sëy yi. Caat ñu ngi ci ñaata temps? Defaguñ une heure. Beneen bi ci des nag mooy suba ak jàmm ak salaam di tam xarit, ginnaaw suba di tam ñarit comme niñ koy waxee. Yaakaar naa ne moom Yàlla dimbali nañu ay xale yu réer ak ki taaja boo ne ki yeneen ak yeneen, moom yooyu moom aali dinañ dimbali nañ ci moom. Moom benn xale du génn, mag sax du génn, yaakaar naa xanaa di wëri bay ay xale di réer. Waaye ñu dimbali suñu bopp ci cere ji ngir Yàlla. Njaayeen yi bëgg ngeen lekk, bëgg lekk, bëgg lekk, bëgg lekk ba da ngeen di jël suppu kànja jaxase koog maafe toog tey dank. Xam nga tamit jël cere. Médecin yi moom dañoo occupé, amuñu jot. Ñoom ci seen bopp amuñu benn temps, ndax nag kenn mënta boole way ak sar xolleeg tàccoo ko pecc. Ñoom fi mu ne lee ñu nekkee ne doy na leen. Boo ci bëggee boole nag paam njaayeen wala meerum njaayeen bu reer ba su guddi jotee mu yaakaar ne sàcce ko tiim te fekk biiram a ko tiim, mu naan ku ma tiim, ku ma tiim. Am na ci paawu njaayeen boo xam ne ndeysaan daa musa reer ci cere itam xarit ji, jaxase cere ji reer ba mënatul, guddi jot ndeysaan mu tëdd, jekki-jekki rek jëlu yatam di dóor ku ma tiim, ndekete biir bi lay dóor tipp tipp tipp. Ndeysaan njaayeen boobu foofu la jaaree. Ba tax na gone njaayeen yi jàngee leen foofu bu mu leen dal. Jeeg ji yërëm leen seen bopp te yërëm ñu. Jël cere laa baroon, li may wax dëgg la, di def ci suukar, liibarub suukar ci bombu cere ji. Cere ji dinga ci def raisin, dinga ci def haricot, dinga ci def merguez, dinga ci def saucisson, dinga ci def tàndarma, dinga ci defi boulette. Jàppale meew li nga def la njàndam. Awa Njaay tey rek la may mere. Njàndam sax di nga gis ku ko def ci biir cere yi. Lépp nga boole ko jàmb cere, jël potu beurre, beurre ak ni mu kolee beurre yii, nga jël potu beurre ne ko yem mbax ci biir cere ja. Ñu yaakaar ne fa nga yem nga toon ni dëwlin ja def ci biir cere ja. Boole ceeg nañu leen dellu ci suñu épice maam yii. Digoon naa leen fi épice su Linguère ba mu dikkee la tax laay faatuma ci mooy épice ba daa taxawul, ndax épice ba damaa lekk xaalis ba avant épice ba di pare, mu génn ma jox ko borom. Mais fi mu toll nii defaral naa leen épice boo xamante ni du pare nag ci tam xarit bi, ndax suba ak jàmm ak salaam bëgguma ko fee tëgg te ñëpp duñu am. Waaye ci semaine bii di ñëw incha allah di ngeen jot ci épice bi. Laay laa baroon cere ngéwél, géwél géwél yi seen cere day neex de. Lii kay danga naan moom koy xaw cere njaayeen rek, nañ ko jox njaayeen yi rek, léppay ne ci biir, léppay nekk ci biir. Daaw am na ku togg cere ba ma yaakaar ne xëy na fa lay yem, man damaa tit ca togg mu baxal nen yaag saucisson ba jël ko ak merguez ba ne ko ca tegg ca kaw cere ja, nee na day orne.
Ma yaakaar ne fa la yem, mu jël parapluie yu ndaw yi ñuy def ci booli beñe yi, ne ko tegg ca kaw cere ja teg ko ci. Ay waay, xanaa bopp moom bu defee 14 bët ak 70 béjjën bu mbëkkee wuti dafa raglu. Pour lan? Jaay jonge gu ënn. Waa xanaa kay ku sàccee tama kër, ku sàccee ndënd kër géwél yi, dénkaane ko kër lawbe ya, xanaa sa demum police weesuwut, ndax ñee dinañ ko wër, ndax bala ñoo tëdd tëgg te ñee dinañ ca lëmbal bala ñu koo jël si. Yow cere jeeg ñeex meeg ndawal gi rek doyut, doy na sëkk. Biir du waxande ba loo ci def bu la naqaree nga tijji ko génne. Togg ak i toggi nam, lu nekk dafa am fu ñu koy jaarale. Waaye toggaloo sa waa kër snap bi ngay toggal, toggaloo sa waa kër statut yi ngay toggal, moo tax lu nekk dinga ko ci yembang, lu nekk dinga ko ci yembang. Man damaa ragal jeegu benn jour. Gis nga jeegu benn journée moom defkatu toj-toj la, ndax benn journée booba da cay far ëppal, bëgg a wane sax njeeg ci benn bés. Snap bi tiim la, statut bi tiim la, nga tiim cere ji. Ba ma jàppee ñaareel yi, ba ma leen liiwee, lu nekk nga yëmbax ko ca cere ja. Ñaareel ba naan ñu duma aawo yi, lu ne nga yëmbax ko ca cere ja. Ñetteel yi moom duñu xam ne ñoom danoo ñëw ñu leen tëjee bunt bi, lu ne ñu yëmbax ko ca cere ja. Ñeenteel yi yéen da ngeen amul place. Est-ce que yéen ñeenteel di ngeen cere sax? Ñetteel yi est-ce que mën nanoo togg? Ñaareel danoo bari coow, aawo yi fiira leen sonal. Waa léegi mu réew fu mu jëm, ku ci tane morom ja ca kon célibataire yee ko yor. Moo caat doo gor. Ba tax na daal nañu leen régler, nañu leen régler. Am na loo xamante ni kenn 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 xalaatatu koo def ci réew mi ñu ne. Wopp yi bari nañ, màgget doy na feebar, ay mag lañuy jox cere ji. Réew mi Assane Ndiaye la mu waxoon day dëgg, nee na ku la rombati di bu njëkkoon koo seen muy dem danga ko naan na nga def, léegi ku la romb di dem nee ko mbaa yaa ngi tane, ndax boo ko daggati live bi de, boo ko yëgee boo ko yëgul feebar a ngi ci moom. Yow xamoo nit ki liy nelaw ci moom lu mu doon ak fii jamono toll, nga jël cere ji yow def ko marché mbabas, yow cere ji lépp a ngi ci biir. Imagineel dugub rek, dugub rek dafa riche, dugub bi suuna ji rawatina ci ndawal gi nga ciy def, dinga ci def ñetti façon ba ñeenti façon yi ndawal. Arrêteel nag yow miy woote nag ngir Yàlla tamit, arrêteel waaye dañuy live. Nga def ci ñett ba ñeenti façon yi ndawal, ñu ne déedéet waaye di nga jëlaat leneen ak leneen ak leneen, sëf cere jee, sëf cere jee, sëf cere ji, ba yow li ngay def ci biir cere ji moo ëpp doomi cere yi. Loolu jaaduwut. Cere ak ñeex ak ndawal moom la sunu maam yi xamoon, togg ko ba mu neex, jël sa xobi laurier tëmbal ca kaw, xet ga di gunguni, nga teel koo taal, baaral ko, jël yomb ja diigal ca wet ga, su xawee kii nga teggi ko ndànk tegaat nee, bañ a bàyyi yomb ja muy xelli ci cin la ndox ma di ko yàq. Ndax yomb moom dafa am fulla, moom fi mu ne yomb la tudd, waaye tey jii seer na ci dëkk bi ba bala koo kenn laal yëg ko. Moom li muy tudd tudd yomb moom yombut. Boo koy bàyyi ci cin la temps bu yàgg nekk fa di esnabat, duma naa sama wujjat ba ma ko yónnee vi na ko viwu ko, xoolal ma ndax xool na ko xoolu ko, vi na ko viwu ko, moom estati moom dina leen rey ñun ñëpp, ñun jigéen ñëpp lay rey. Loo dugal yaa ngay xool ndax sa wujju vi na ko viwu ko, ndax sa xaritu wujju vi na ko viwu ko. Nga gis kuy téléphoné dëkk ba dëkk naan dama dul vi estateem, viwal ma ko ba xam tey lum estati. Gis ngeen bu ñu moytuwul suñu bopp, dalal xel moom bàyyi naa tey ay dof moom, ndax moom daa xam ne fi mu ne dof yi ëpp nit ñi, ndax am na jenn jëf joo xamante ne ku koy def ku nekk sam xel dem na ba noppi. Moo tax dalal xel moom nee na abana gase moom léegi ku ñëw mu dóor la ñaari piqûre rek ñetti comprimé ne la rentre chez toi. Statut bii ku ciy defante, statut bii lu ci jar defante, snap bii lu ci jar defante, loo for dugal ca, di ca kokkaliwante, di ca ñettati. Xoolal ma ba xam tey lu mu dugal.
Yàlla boo taseeg nag ferme ñeme noppi tëstan ne man xaaral ma def ne Ndella Madior Diouf sax barki dem nee na je veux des cœurs et ay cœur laa bëgg mbala ma noppi, ay cœur, ay cœur, ay cœur acca wala ma noppi. Waaw kay ndeke Ndella kat gënumaa kii. Benn tudd bi ma ko tudd nag fi mu ne xeebu ko dina ma laaye fal, waaye heureusement jàmm rek laa ko waxal. Ba tax na dafa am yoo xamante ne nii nit sax waru koo mën a xalaat, nit sax waru koo mën a def. Xoolama ba xam tey lu mu dugal bu mu la ci fekk. Gis nga lu lii temps boobu war nga ci mën a créer leneen lu neex lu am jom. Boo ko deful sa borom kër nga defal ko sa bopp, bégal sa bopp ak sa njaboot. Am na nag beneen boo xam ne yàgg naa xew ci réew mi, mais damaa soof torop, billaay damaa soof. Ñu takkal la wujj, ña la daawul woo téléphone yëkkati seen téléphone di la woo, ña la daawul seet jóg ñëw di la seet, ña xaritoowul woon ak yow xaritoo ak yow, naan la muñal rekk, àdduna amul solo, Yàlla baax na, Yàlla na dem ak jàmm, moom kay waa ji kay dalaa trompé, waa ji kay dalaa wor. Te gis nga moom ma la koy wax, moom duñ ko takkali wujj, ndax takkali wujj daa sedd, ndax moom buñ ko takkalee wujj day xam jëkkëram ñaata la am. Jëkkëram am na 499 maîtresse, kër gu ne am na fa peignoir ak bolok bu mu fa bàyyi. Mais moom ndeysaan lijjanti sëy jàmbur yi da ko gën a lijjanti sëyam, ba tax na du gis mukk la jëkkër ja di def, jëkkëri jàmbur yi rek lay gis la ñuy def. Ku ñu fi takkal wujj boo amutum xel dinañ la ràngati yóbbu la dalal xel mbaa ñu yóbbu la caaroy gii. Luy ndey ñu takkal ma wujj nga ñëw naan ma muñal masa, Yàlla na la ci Yàlla génne, mel ne man damaa deele, te yow ma deele woon doo ñëw jooyle si ma ko. Dama ne ku la yéene booyal du la soññeel waar, te ku la yéene deeloo yooyu mu xeeb. Bëgg na as tuut su mu jëlee ci sa gémmiñ yóbbul la ko ba waxtaanee ji la ko. Gis nga li gën a bon mooy ñu takkal la wujj nga may ñay ñëw luñ la nettali jël. Wax nag mënta ñàkk, waaye wutal ka nga wóolu, ka am bàmmeelu biir nga wax ak moom. Waaye gis nga ñay ñëw te daawuñu ñëw, ñay parang-parangi te daawoo leen woon gis, ña daan woote te xamuñu woon sa numéro, muñal ju bari ji. Sénégal laa gis dañ lay wutal fasu yaa biir duñ la góoble la koy dundal. Jàppal ma yan lay sénégalais ju bari joo dégg nag du yërëm la ci diisaay ba de, bëgg xam li ci sa biir bool la. Maa la wax lii, ku la ci xamal la nga yor dem toogee jeel, te moom ma lay toogee. Man damaa mës a gis sax man jaat fu ñuy feesew ñay kenn dina fa jooy ab góom. Yow yaa ngi feesu ñay tëj ko sa kër, xaw ma foo ko foccalee foo ko leneen ne nga ñëw di ma jooyle sama góom bi ma yor. Man su ma defee tuuti dakkee tuuti bekki wérdi, yow nag ñay wa ci sa kër kañ ngay dajale medd ji ba wut foo ko yóbbu? Dama ne nañu leen yeewuwaat. Wujje du lenn, bokk wërsëg la. Yàlla takk na sëy ba ci aras, te su bindee nga effacé, mu bindaat nga effacé, dalay raafal yaag sa njaboot ak sa famille, bind te kenn dootu ko effacé. Sunu boroom amul crayon, amul gomme, la mu doon bind encre la ko bindee, bu ñu ko bind na ko ba noppi, amul dara lu mu cay soppi, day jot kay ca heure ba ca waxtu wa ca saasa nga dund ko. Lu ñëw ci sa àdduna rek neel alhamdulilah ala kulli xaal, parce que loo war a dund la. Mu neex danga koy dund, mu naqari danga koy dund, dund ko te rafet ci. Lu jar ma di ci ñaaw, lu jar ma ciy saalit, lu jar ma ciy toj otob jàmbur, lu jar ma ciy jël kayiti jàmbur di dugal ci douche, lu jar ma ciy xotti sa yére, lu jar ma ciy tam sa yaay, lu jar ma ciy wax nañ sëy woon démb ak bërki démb. Am na ci ñoo xamante ne dañuy dem ba tuumaal seen njabootu bopp gi ñu yor ci biir kër gi ngir bañ a wujje. Nu ñu koy tuumaalee? Ndax boo nee sa jëkkër yow yaa ngi dem bi takk jabar, yow mi nga xam ne dangaa tële mënoo dara, mag ma takkee ba tey dama fay toog di muñ, waa doomi ci biir kër gi tey wuyoo santam koy seen baay. Mu takk jabar tax nga ne ko yow ndóol bi, waa ba bu ndóolee yow loo fi doon def? Dama ne gis nga sama maam dafa mus ne ma Jóob, ma ne ko waa, mu ne ma Wax dafay gaañ, bal la day gaañ. Du dëgg yépp la ñuy wax ndax dëgg dafay gaañ. Ma ne ko waa léegi nag boo nee dëgg yépp la ñuy wax tax dëgg dafay gaañ, te nga ne dëgg faaw nañ ko wax. Mu ne ma waa waaye bu gaañeet bu mu fa bàyyi léget, ndax léget bi fekk boroom a ngi koy xool di la jéppi. Kenn du wax lépp. Bu xuloo ñëwee ñun jigéen nañuy wax tuuti desal, ndax ëllëg a tax. Am na nag góor ñoo xam ne moom jaruñoo desalal, ndax ñoom ñoo raw groupe mbaboor. Ñoom moom xam naa suñ boroom a yërëm seen yaay rek bëggoon koo may góor, waaye jikkooy jigéen lañu yor, feemi jigéen lañu yor, façon jigéen lañu yor. Ndax góor guy dat mu rek ne tëggkatub tama, yoru làmmiñam def ko ne taas baar, ku jàppanteeg moom yaay sàngu tëdd nelaw ba ko ca wax ja. Kooku moom loo ko yekk doyut, ndax ndegam góor a mën a taasu sàkkantuma ak jigéen. Góor moom bu demee ba dër di xaste, xas ko wàññiwul dara. Waaye nag foo dégg njëf sa neen juddu sa, jëf ja moom njuddu ba rekk a cay topp, waaye njëf sa moom juddu sa rekk. Jeeg ji man dama leen a bëgg, bu leen kenn dugal ci ay problème, bu leen kenn tëggale lu mu gëmul. Ki la takkoon indi ci biir kër gi moo dem takki keneen indi, na ñëw rek toog. Jigéen la ngay jigéen, bu feemee nga feem, te bala muy ñëw di feem sax dalaa war a fekk yow nga feem ba booyee li feem. Te it góor gi bu di fekkente ne soowum piir la woon, yow naan nga niw ma, ku mën di ñëw te kàcc mi la fekk ndax dala fay fekk rek. Waaye ñaari li ñu takk indi leen ci kër yi itam am leenum xel. Jógal ma toog dum xel, déedéet, jógal ma toog dum xel. Boo lëggee keneen dina la jógal ma toog, danga ko fay fekk. Man li ma d'accord mooy bu ngeen mënee maslaa, maslaa leen. Bu ngeen mënta maslaa na ku nekk toog ci wetam, ku ney sëy sëy bi, kenn ki ngeen séq moom dina dem dina ñëw. Waaye yow ku góor ki itam dindil sa fimista ci diggante bi ak góor ñi ma ko sañ a wax, ndax nag jasit bu lekkee ñay taxani, xaw ma ña ca buntu déeg ba moom nu mu leen di def. Bu xojot xamee woppi jasit baraka ko wax, ndax kii ngi ci jéeri ji, kii ngi ci ndox mi, kiy dem ti ñëw moom mooy nettali lépp. Yéen njëkkay raaja buuja yi, kuñ takk tey ngeen ànd ak moom. Comprendre naa leen nag, ndax kuy dundeek may ku la mujjee maye gën ci yow. Waaye yaakaar naa njëkke lu jóg fajar di tëdd xaaji guddi, di bégal ca këram, di sëyub sëyam, talta lijjanti la ca kër càmmiñam. Man jabari càmmiñ lu ma yëgul faalewu ma la, jabari càmmiñ lu ma lijjantiwul lijjantiwu ma la. Dama la dul lijjanti sax, même boo ma faalee ñu nekk ci jàmm ak salaam sax, dama la dul lijjanti. Sëyal sëb sëy, ma occupé ci samay occupation. Ku nekk am nga lu la doy. Waaye ne ci kër yi saytaane saytaane saytaane, yéen sëyu leen baarawu leen, nekk ci kër yi riita mbale rek, kuñ takk ngeen tas ko, ñu yoññil seeni càmmiñ ay jabar rek. Ku ñu takk tey mu ñëw tey kookoo baax. Waaye man bu ma nee salaamaaleykum nga yëkkati ma ne ma yaa baax, yaa fi def lu fi kenn deful. Waa ki doon def ba ma egsi anamu, àndu leen woon ak moom démb, tey ma ñëw ngeen ne ko tegg yëkkati ma, suba di ngeen ma waddal ànd ak keneen. Njëkkee tey yi kuñ dogal tubéy ku nekk ngemb laa nga ca sàkket ga di la xaar, ndax ngemb nañ 70 jeeg avant ñu lay gis, biñ lay ñawal tubéy lañ la dogal ngemb. Ak ci yenn njëkk yi nag laay wax de, ndax wolof sax bi muy wax néewul ñëpp, ñi ca ëpp la wax. Goro yi, loo lebal doomi jàmbur dinañ ko fay sa doom, loo bëggul ku ko def sa doom bu ko def doomi jàmbur. Dama bëgg sama doom ju góor, sa doom ju góor ëmboo ko 9 weer, ku jigéen ki ko sëyal si yaayam ëmb ko 7 weer, 9 ak 9 la rek, matu bakkan xaw a fanaane yombal xiyaam. Te jur nga doom ju jigéen te ñaan nga Yàlla mu wàcc ci këru jàmbur.
Na nga bëgg ku la ko sàmmalee sa doom, aarale la ko, terale la ko, sàmme ko kii ci biir kër gi, aar ko te bàyyi ñu teral ko moom itam.